Benn problème.
Di rafetlu émission bi bu baax a baax.
Macha Allah.
Ah, li ma doon wax ci diggante ñaar ñu bëggoon teewul rek mooy
Yokkal kàddu gi, yokkal kàddu gi.
sëy dafa nekk loo xamante ne nii boo wéetee ak sa jëkkër ci nekk, yéen rek yéen xam loolu di daj. Kan boog daal ñu may la koo xam.
Bu ngeen wéetee. Voilà.
Allo.
Waaw, ñu ngi lay dégg léegi, baax na. Non, waru woon dem nag parce que soxla naa jigéen tam. Ndax ku góor ki li mu wax am na solo, mais jigéen aussi bëgg naa xam moom bu nekkee ak góor boo xam ne bugg ko ci néeg boobu, néeg nan lay demee. Ndax damay dégg ñu naan lal ba fa la doom yi di baaxee. Maa ngi dégg coach Moussa, maa ngi koy nuyu Allemagne, sama xarit, mi ngi ci TikTok bi. Ñuy waxtaan, mu ne ma dañuy wax di lalu, maanaam doom boo xam dafa sosoo ci digg lal, xaw ma catu lal ak nangam. Mu ne ma loolu waxu olof la mais baaxut. Mu ne ma jigéen bu la nobee te bëgg la, boo ko amee ca catu lal ba mën ngeen fa am doom bu baax. Boo ko amee ci digg lal ba mën ngeen fa am doom bu baax. Boo ko amee ca waañ wa sax mën ngeen fa am doom ju baax, parce que xolam sedd na. Mais su xolam seddul ci yow, même boo ko amee ci digg lal bi mën ngeen fa am doom joo xam ne baaxut.
Lépp ngi ci nangu rek.
May laajaat ba tey Mouhamed, question bi: jigéen ji nga xam nekk nga moom ci néeg te bëggantewu leen, wala yow moom bëgg nga ko mais bëggu la, ba tey am ngeen ay doom, yaa ngi koy teral, moom waa ji bëgg na, mi ngi teral say waa kër, nga am ay doom, munuma génn parce que su ma génnee damay torox, munuma génn ndax su ma génnee suñu waa kër dinañ torox.
Ma dégg la laaj, waaw.
Loo koy wax kooku?
Man bu may sëy ak yow, ñu am ay doom, mu leer ni ma bëggoo ma, dootuma la sagal, dama lay ormaaleen ñi nga ma jural te mënuma leen jur.
Dootuma la, duma la,
Du ma la téye, dama lay sagal ngir ormaaleen la njaboot gi ñu bokk.
dama lay téye sagal la ngir njaboot gi nga ma jural.
Waaw, ngir ormaaleel, waaw, te mënuma koo jur man góor kase.
Te xam nga ni kii nobu la, mais muñ na ba am fi ay doom, nga bay ko ci kër gi.
Ma bàyyi ko ci kër gi, ma ba ko ci kër gi, bàyyi ko ay njabootam, dem takki keneen.
Waaw, koo xam ne yow bëgg nga ko, mais du tere nga ormal ko,
Bëgg naa ko, ba pare ormal ko, di ko dundal moom njabootam, parce que samay doom ñoo tax, parce que moom bu génnee kër gi ma wut jànk teg fa.
te yaa ngi ciy jaamu Yàlla.
Déggoo ma de.
Bu génnee kër gi sa kër tas.
Bu génnee kër ga tas. Ñaareel bi mooy bu génnee xale yi mënu ma leen gérer, parce que Yàlla xol bu ne ak lam ca def, togg, fóot, yàq, joxe, Yàlla daf ko programme ci xolu jigéen, mais pas ci xolu góor.
Ma wax nga lu am solo. Allo, merci beaucoup Mohamed.
Allo, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Seyda Hafsa.
Waaw kay soxna si, na nga def?
Maa ngi fi rek Faal.
Waa kii daa mel ni sama soppele de Zeynab.
Mel mi la de di kontaan ci émission bi rek, macha allah.
Maa ngi lay bégge bu baax loo ndaam.
Yéen a ngi ci jàmm.
Ñu ngi sant bu baax.
Émission bi am na solo lool, macha allah.
Jërëjëf, jërëjëf loo, jërëjëf.
Lépp di dellu si ci jigéen rek chaque jour.
Zeynab, yokkal kàddu gi, yokkal kàddu gi.
Waaw, ma ni lépp war a dellu si ci jigéen rek chaque jour, ndax ñun ñooy kër yi, ñooy société yi, ñooy lépp rek.
Waaw waaw. Est-ce que mën nga supporter nekk ak néeg góor boo xam ne bugguloo ko?
Non, loolu moom mënuma ko man.
Munoo ko
Yaakaaruma ni nit dina ko def sans intérêt.
sans intérêt.
Parce que nit ki booy topp, booy ànd ak nit te bëggoo ko, ba pare nga ni da ngay muñ di fa jur ay njaboot. Ah, yow yaa ngi koy jur njaboot ëllëg, xamoo sëy bi fan la jëm, ndax xamoo sa ñàkk bëgg googu nooy mujjee ak moom.
Kon intérêt moo tax.
Moo ko defal kenn.
Tàggoo bu amee, yow ku jigéen ki yaa lor sa njaboot.
Yaa wor sa njaboot.
Yow yaa lor sa njaboot, man loolu laa gis.
Mais est-ce que yii ma teg tam mënul nekk ci kanam ko jigéen ki?
Waaw, mën na nekk. Mën na nekk, mais nag daal man lu ma gis daal mooy sëy boo bëggul, su fekkee commencement ba nga bañ moom, bu ci dugg.
Bu dee ca commencement bala.
Waaw, bu dee ci commencement ba la, bu ci dugg ngir intérêt, bu ci dugg ngir dara, bu ci dugg ngir dinaa dem ba bëgg, parce que on sait jamais.
Dëgg la. On sait jamais.
Sëy du benn fan, du ñaari fan. Boo ciy dugg war naa leer nañ ci sa kanam lan moo la ciy dugal.
Dafa gudd. Dëgg la. Dëgg la.
Nga gëm ni jaamu Yàlla moo ma ciy dugal, waaye mbëggeel ak cofeel googu ñuy wax na fekk nga am ci même bu dee tuuti.
Damay dégg xale yi léegi,
Mu leer la ni kii dinaa ko mën a supporter.
damay dégg xale yi di wax naan léegi bul sax ut ku la bëgg, utal koo xam moom moo la bëgg, utal koo xam ne dina la teral. Damay dégg xale yi ñu koy wax léegi.
Mais ki la bëgg yow soo ko bëggul da ngay dem ba sonal ko.
D'accord.
Ki nga bëgg, ki nga xam ne moom moo la bëgg te yow leer na la ni yow bëggoo ko te xamoo ndax di nga ko mës a bëgg.
Mais bëggal nga ko, mais bëggal nga ko, bëggal nga ko alalam.
Mais loolu du yoon. Parce que nit ki booy dugg daal na la ci jaamu Yàlla dugal, man loolu laa xam, loolu laa
Loolu mooy relation bu lëj la.
D'accord, d'accord.
gëm. Na la ci jaamu Yàlla dugal, mu leer na ni sëy bii da nga koy def te Yàlla tax, te bëgg nga ki ngay àndal.
Jërëjëf, jërëjëf.
Ëllëg ki si biir di nga ko mën a yërëm, dina la mën a yërëm, ba pare di ngeen mën a seere seen njaboot ci jàmm te dara du yàqu.
Bëggal, c'est très important ci sëy.
Mais bu benn côté wengee rek, kii bëggul wala kii nangam rek, dina feeñ, dina am lu feeñ ci yaru njaboot gi.
Waaw waaw. Ahankay,
Te bu boobaa nag ki bëggul woon te dugg mooy doon responsabilité bi.
wax nga lu rëy.
Ki bëggul woon ba pare dugg mooy doon responsabilité bi.
Waaw. Am na koo xam ne sax du tey Zeynab, buñ koy liggéey, buñ koy takk dañ koy liggéey Doog koo takk boobu tam am na.
Looloy mbëggeelu dof.
Tem la. Gis nga tem bi yaa ngi naan jeex na, mais Njaga na ci bàyyi xel jeexut. Parce que am na koo xam dañ koo liggéey takku ko buggul. Dañ koo liggéey noot ko takku ko. Mu dem ba mu yàgg njabar ba toj mu bañ waa ji. Boobu tam aussi am na. Am na góor yoo xam ne aussi dañuy ñëw ci jigéen fekk ko mu toog ci alalam. Nëbbuñu ko ñu dem liggéey ko takku ko.
Dëgg la de.
Dem ba mu yàgg liggéey boobu tam toj, boobu tam am na. Yooyu yëpp moo tax ma la tem bi xaajul ba jeex te warul sax mën a jeex ndax société la.
Dëgg la de.
Ousmane, am na koo xam bi ñu ko mayee waa ji dafa am alal waa ji. Yaayam ni ko fa ngay dem, baayam ni ko fa ngay dem, xale la. Mu ne leen dinaa dem de mais bugguma ko. Diw laa bëgg. Xam nga diw moom fo néeg bi mu dëkk amul sax mat laa, amul sax mat laa. Waa ji nag teg na ndaw si ci palais bu rafet. Xale bi bu xëyee sañse min daani wër ko, ñee koy lit, ñee ngay defar tànk yi, mais buy woy waaja lay woy. Bu sëppee ci balcon am, xam nga lu muy gis? Waa ji lay gis ci néegam mu tëdd ci matelas. Waaja la bëgg, ma ngi koy woy naan samay woy jot teg ngeen ma fa, toog naa fi ci ndigal, mais kii may sëyal donte ci aljana la ma dugal. Mais gis nga waañ wee may gis, mbaaru xar bee may gis, ruq bee may gis, mooy sama aljanna. Boobu tam am na. Mu mel ni c'est l'amour, Mohamed.
Ndeysaan. Moom la bëgg, moom la bëgg. Ku nekk nañ la may ki nga ku nekk
Ah, dëgg la, waaw, c'est l'amour, ah.
ku nekk nañ la may ki nga bëgg.
Waaw waaw, c'est fort.
Ñun ñëpp ñoo bokk maam Aadama.
Waaw.
Ñun ñëpp yoon saa nga ne famille bi ñoo baax, te famille ba nga wax ñoo baax, ka nga war a sëyal baaxul. Kon famille bi ñoo baax amul solo. Famille bi ñoo baax.
Dëgg la.
Maam moom la ñuy dégg, maam mooy sangam, maam mooy nangam ak nangam. Te baayam baaxul, ndayam kam takk baaxul, kon fa nga dugg baaxul.
Waaw.
Dañu bàyyi di sëy ak famille.
Dëgg la de.
Bàyyi di sëy ak famille. Koy may sa sox sa doom bu nekk yaay ja baax na, baay ja baax na, may ko. Mun ngaa xool ay maamam.
Mais loolu mooy, mais Ousmane, loolooy famille.
Non, ah, Sénégal fii askan lañ wax di loolu, askan famille askan bu askan nga wax sànq de askan.
Ah, voilà.
Surtout diw la. Surtout diw la, surtout diw la.
Waaw. Kon maam ja mën na bon sët bi baax.
Ñu kat fi leen doom dañ leen di sukkal di leen raamal, diw la bokk te ka ñuy sukkal di raamal seen famille. Ka fa bëgg a takk si baayam baaxul, ndeyam baaxul. Yow famille wa nga askan wa nga may yow te ka nga may baaxul.
Ah, d'accord. Ah.
Da ngay dugg ci biir famille sax am ñoo xamante ne doomu bàjjen wala doomu tànta ci biir famille bi, ñoom ci biir dañuy jëw famille ñooñu ci biir famille bi.
Mooy ki li kon. Waaw.
Waaw, duñ sëyante.
Dañ ñaan ñii dañoo iñaan
Waaw.
Ah, ñu baaxuñu.
wala ci biir dama koy gis léegi-léeg maa ngi gis benn message boo xam léegi-léegi nii xale bu jigéen bi mu ngi naan oustaz, léeg-léeg pourtant nit dinañ la ko may te intérêt du la ci dugal te doo ko bëgg.
Day am, day am, day am.
Man sama way juri ñoo ma may sama jëkkër, bëgguma ko tamaa ngi ci.
Ma jël kii. Kii bëgg nañu ba jël suñuy numéro dugg suñuy ligne.
Aca na dugg.
Allo.
Allo.
Salaamaaleykum.
Salaam.
Cheikh bi, na ngeen def?
Sant Yàlla baax a baax.
Tur wi ak foo nuy woowee su ma nee ne?
Man la Balla Fall, maa ngi nuyu Ousmane sama xarit.
Ay ci Ousmane, waxal ak moom.
Balla Fall.
Waaw Ousmane.
Balla Fall mi bala ngaa wax Balla.
Doom baay.
Waaw, Balla Fall mi sa doom baay ji. Teraanga teraanga, macha allah, teraanga lay def ca gin ginnaaw.
Tarkaal.
Ku baax la moom mi, macha allah, Fall njaga yaram.
Ndeysaan ndeysaan. Waaw waaw
Nit de njariñ rek lañ koy doyee.
Social rek. Balla.
Jërëjëf Fall.
Waaw.
Di la ziar baax na mun nañ la de.
Fall la sant.
Waaw solo Ousmane, di la gën a ziar, di la doog si thème bi li ngeen wax am na solo lool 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 lool.
Dëgg la, dëgg la, dëgg la.
Waaw, li nga wax tam dëgg la. Booy bëgg da ngay bëgg sa Yàlla tax, parce que sëy dafa métti.
Wala wallaay ndeysaan.
Waaw, sëy dafa métti quoi, néegu sëy dafa métti.
Wallaay ndeysaan.
Waaw, te muñ mooy indi lépp quoi. Muñ fi lay lépp di amee.
Dëgg
Wallaay ndeysaan.
Waaw, soxna itam dañu war a toog di muñ, parce que sëy neexul de, benn sëy neexul.
la.
Ku la ne bii sëy neexul dalay wax lu la neex rek, benn.
Aha. Wallaay ndeysaan.
Waaw, góor ñi ñoo ngi daw guddeeg bëccëg, liñ dul defal seen yaay dañ koy defal seen jabar, liñ dul defal keneen dañ leen koy defal.
Wallaay ndeysaan.
Comme ñoom ñoo war a toog muñ ba ëllëg seen doom yi ñu leen di dégg fu kawe kawe.
Wallaay ndeysaan. Wallaay ndeysaan.
Waaw, adduna moo tëddee noonu, adduna moom dara neexu si dara noonu.
Wallaay ndeysaan. Sama waaje.
Waaw Ousmane, maa ngi lay fi bu baax a baax, yow nit ku baax nga.
Balla. Balla.
Waaw waaw
11 décembre mooy sama tàkku sama yaa ngi koy waajal.
waaw, am nga fa
waaw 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 waaw, gis naa ko, envoyé nga ma ko, dinaa ñëw bu soobee Yàlla.
Le 11 décembre. Boo baatare Mouhamed ñaa ba mu tiit sa waaja.
waaw Balla, invité naa la ci la 11 Pa Ousmane bi ndax day sago gin gi neew.
Waaw, dëgg la dëgg la dëgg la.
Tey man mii sama yéene ak yaa Seyda mooy ñëw la 11 boobu ba waa gin gi neew xam ne Pa Ousmane ñi muy nekkal safoo nañu ko.
Dëgg la.
Wallaay ndeysaan.
Soobee Yàlla le 11 dinaa ñëw tam bu soobee Yàlla.
Jërëjëf Fall. Bég nañ ci yow.
Jërëjëf Fall.
Fall nga sant.
Jërëjëf Fall. Wallaay ndeysaan.
Yaa Seyda
Borom fan maam fanweeri ñetti maami dammeli ku ci baax rek Fall nga sant wala Fall nga noo ñuy tàggee sax
Damel fanweer 33 damel yëpp sant Fall. Amari Ngoone Sabel Dëjë fu Njóogu Jéeri Joor
wala am nga
waaye nga ni waxal ma
Ngoone
soxna sant Fall.
dégg.
Amadou Fall Seer Njaay Biram ñeb ma ca ngaay ko dégg bàyyu Lalla Fall.
Waxaatal. Waaw waaw.
Coow li coow li yéen la. Yéen a moom fépp, macha allah.
Allo.
Allo, salaamaaleykum wa rahmatulah.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Dama rey.
Ñu ngi leen di ziar, di ziar oustaz yi toog foofu, di ziar soxna
Non Ousmane, faaw ma neexal la.
Maa ngi lay fay bu
Dellu ziar baax.
jàmm.
baax imam.
Koy wax lu baaxal nit rek dangaa baax gi.
Rëcc
Ñu ngi lay nuyu sëñ bi.
Allo.
Allo, ñu ngi lay dégg.
Waaw, ñu ngi leen di ziar, di nuyu oustaz yi toog foofu ak soxna si, di leen ñaanal Yàlla defal leen jàmm, def ko Sénégal yëpp.
Yaa rabbal alamin.
baax, waxal bu baax.
Amiin yaa rabbal alamin.
Di wax ne li ngeen di waxtaan am na solo trop.